Fi mbirum FMI, Banque mondiale également.
Waaw, xam nga Cheikh Omar parfois dafay contradictoire ci boppam, ba yenn saa yi tamit dafay bañ a juum. Xam nga li mu génn, li dal syndicaliste yenn yi, ku ne jóg génn, parce que waa ji dafa wax rek. Am na ñoo xam ne dégluwuñu sax Al Amin Lo.
Mais syndicaliste yi, est-ce que ñoom ñi
Non. Ah kay, ah kay, suñu salaire kenn du ko wàññi. Non, am na ci ñu doon wax loolu, suñu salaire kenn du ko wàññi, nangam nangam, jàpp ne ñoom la ñuy waxal. Ki wax ne Déedéet.
Mais ñoom mun nañ ci bokk également. Boo ñëwee ci syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo doon kaas.
Déedéet, déedéet. Xam nga Déedéet, li Al Amin
Soit médecins yi wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci enseignement supérieur.
Mooy salaire yu aju yi la wax.
Ñooñu amuñ ci.
Déedéet, wax dëgg Yàlla am moom su taxawee daal di wax daal ne surtout ni concerné sax gouvernement bi, agence yi la wax ak yenn kii yi nu mu tuddati, directeur fan la agence yi nekk ci état la. Wax dëgg Yàlla, mbiru état lañ wax. Loolu nag moom daf ko yóbbaale, te moom saa yu tarxisee ba dara yóbbaale, au lieu mu xaw a am wàccu daal di ñëw kii da cay daal di noor. Amaana lii bu ñu waxul woon sax salaire ministre moo ñu koy njëkk a waxal boppam, mais comme wax na ne salaire dafa sacré ak yooyu, day bañ a jum. Yooyu nag faaw muy xaw ci jóg. Xam nga démb moom bi may dugg laa fekk muy daaneel. Démb fan yëpp dafa am ay saa wolof yu ma jox ay vidéo bu muy waxee que wolof du langue. Heureusement pour moom wala pour nun, sànq bi muy tëj bi mi ngi ñu ngi ko wax waxal ci français sax ay na yéwén, mu ne du ma wax ci français, ci wolof laay ba daal di tagg sax mbir mi lii. Mais dafa fekk man moom ma sam bopp lii la wax.
Qu'ils ont la réduction des salaires des ministres.
Non, c'est bon, c'est déjà fait. Loolu ñoom man te man duma français sax, man dama jël option wolof pour affirmer sama souveraineté. Vous savez que le Sénégal, 92% des Sénégalais comprennent le wolof. La population francophone au Sénégal ne fait que 37%. Li tax na sax ñu rajo yu mel ni RFI commencé ne moom en Afrique foofu mu commencé ubbi ay chaînes yoo xam ne ay pël, ay fulbe, ay wolof pour mën a wax ak tout le monde. Aw sax ñun on doit réaffirmer notre souveraineté à travers notre langue. Sénégal chance la am. Sénégal dafa am chance su am benn langue bi nga xam ne plus de 90% de la population ñu koy wax, muy la wolof. Cette langue là a été codifiée, am na alphabet, bind nañ ko, tënk nañ ko, dañ ko war a sax boole suñu ay langue de travail. Et man jàpp naa ne loolu plaidoyer la bi nga xam ne dama koy xaar ci ministre de l'éducation. Plaidoyer la bi nga xam ne bu ñu fàtte ne Pastef këram sax, këram siège am daf ko tuddee Daara Cheikh Anta. Cheikh Anta Diop dafa doon xeex pour cette langue là. C'est vrai que à l'échelle africaine, je pense que Diallo Diop mu koy wax, à l'échelle africaine on a une langue bi nga xam ne qui est la mieux parlée en Afrique, c'est le swahili bi nga xam ne jàpp nañ ni tous les panafricanistes war jéem a xool ñu liggéeyee pour am une langue commune. Ndax man je trouve anormal sénégalais bi ak malien bi wala sénégalais bi ak gambien bi wala sénégalais bi ak guinéen bi pour ñu mën a.
Voilà, xam nga lu mel nii mu wax muy lu am solo. Fekk ci suba bi may ñëw yóbbal bi d'ailleurs sax moom laa naroon a def boole ko ak la nga xam ne moom, parce que man nag làkk yu moom beneen kaala bu ko nit ki laalee, rawatina nga wax ci loo xam ne xamoo ko. Biñ ma koy wax fan yi la comme daf sortie bi mu def, dama ko biñ ma ko njëkkee gi dama ne leen lii vidéo bi ça date de yàgg na, mais comme am na ñu koy topp surtout te jàpp ne boroom xam-xam la, lu mu wax rek dëgg la ak yooyu. Ñu ne ma yow nag moom moo effectivement moom mo sama bopp, parce que dama jiite kuréel gu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit, bokk ci wax muy wolof ak xamle. Waroon bu ma jàngee ba pare di jàngale ñu teggil ma ko ma nekk ambassadeur. Kon du sama jëmmi bopp mooy tax, parce que bu doon man la am na yoo xam dama koy jéggi mu jàll. Mais heureusement que xaj na lii mu waxaat tey dana tax yenn gars yi seen mer kii. Mais Fatou, gis nga nit day wax ci lu mu xam. Ki wax lii tey moo waxoon lii yaa ay at ci ginnaaw.
Ku jàng wolof bu baax a baax di xool la langue wolof, man gis naa sax ay mots yoo xam ne qui nous viennent wolof sax, c'est pas une langue. Pour ku jàng wolof bu baax a baax di xool la langue wolof, man gis naa sax ay mots yoo xam ne qui nous viennent des langues étrangères. Par exemple man j'ai fait russe, русский язык для я всех. Dans la langue russe, le verbe xaqataat qui signifie retaan, retaan bu nganda, rire aux éclats.
Déjà xarataay la riis di wax, nekkut xaqataat bi muy wax ma ñëw ci.
Mais yaa xaqataayu mooy la conjugaison à la première personne du singulier. Xaqataat est un verbe du premier groupe, n'est-ce pas? Yaa xaqataayu tey xaqataayesh on xaqataayet, c'est ça mooy xaqataayu vëy ak on yi. Xaqataay boobu mooy rire aux éclats, mooy retaan retaan bu ngand. Pourtant dans le wolof on dit xaqataay. Donc pour dire que.
Man, dans le wolof, je vois des noms, des mots qui nous viennent du hébreu, de l'arabe, du russe, du latin, du grec, du sérère, du sou du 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 nu mu sax, du saafeen, du soosé, du pël. Non, quand même, y a.
Ma di la xam nga ci nii faatu dañu war di ku nekk.
Moom la moo ko neexul langue yi.
Bon, daf fii ci xam nga tey nee na langue bee ko neex nangam naam.
Moom même buy wax loolu.
Wolof lay Mais ci jamono bële bi muy wax dafa doon wax wolof ne tey bi nga xam ne baatu riis moom ci li mu wax mu ne xaqataat te alors que mi ngi nekk xarataay boobu wolof ci riis la ko kii. Xam nga baatu naaw, naaw bi wolof di wax naaw bi njanaaw di def, anglais di ko wax nga jàpp ne wolof ci la ko jëlee. Amaat na ñeneen le mot dunia, àdduna, am na ñuy dem ba ci ñoom loolu nag ñi mu gën a Sonal voilà.
Dunia arab la moom.
Ñu bëri dañ ko teg lool.
Ak dunia.
Léegi bu ma la ñëwee wan la étymologie bi nga indil ma ko baatu dunia bi ci étymologie bi ci arab am mooy lu jege danaa mu indil la nag ci wolof lan mooy àdduna ci moom wala dun yaa ci wolof. Xam nga il
Il.
Ci wolof mooy lan? Xamoo ko? Mooy ab dun comme gore.
Comme île de serpent.
Waaw, loolu mooy ab dun. Léegi yow àdduna quatre boo ko doon séddale quatre, trois quarts yi ndox la. Kon àdduna dun bu yaa la. Wolof ne dun bu yaabe teg ca wërngal kàpp fermé hermétiquement. Mënoo koo indi ci arab lu mel noonu, étymologie bu mel noonu. Étymologie mooy gongikuwaay ci wolof. Arab bi nga xam ne moom la gaa yi gën a def langue bi gën bi gaa yi gën a def complexe parce que diine ji moo tax mu yóbbaale ñu bëri. Gis nga perse antique lii ñuy wax bureau, maanaam di ko wax diiwaan ci arab, baat boobu baatu perse la. Moom ngay wax bureau wala registre wala lii di bazar nga xam ne baatu tey nga ba nu mu tuddati ci muy marché wala yu demee noonu, baatu perse la. Monnaie bii arab di wax dërëm, dirham, ba wolof di wax dërëm, ñu naan dërëm, wolof da koo jëlee ci arab dirham, baatu perse la. Dafa am baat yoo xam ne làkk yi nag mën nañoo duggante pour wax na la moo xàqataay, xàqataay, naan, lekk. Raar na ay làkk di ko jëlante ci seen morom parce que dafa doon li àndandoo ak nit ki. Xam nga am na yoo xam ne tey lu mel ni tey nit génn téléphone, le mot téléphone ki ko génnee ñu di ko tuddee noonu parce que mën na nekk, wala tey ñu daal ne parabole parce que nit kee ko génne. Mais loo xam ne ci doomu aadama, civilisation nit ku ñuul, maanaam bi mu gongi ko dafa ànd ak moom. Tey ay cëram, loxo, tànk, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ginnaaw biir, mbagg, bopp, yu mel noonu làkk yi duñ ko bokkule parce que dafa jege nit ku nekk. Daanaka làkk bu ci nekk yi koy bokkule duñ bari. Moo tax baatu naan, ay xàqataay, xeet yooyu nga xam ne lekk, dox, toog, làkk woo xam ne am na ci xeeti toogin, am na riigu, defeenu, jaaxaan, dëppu, jonkan, coppandaayu, loolu nga xam ne ci xeetu kii rek wala porté. Ma ne la ŋàbb, bokk, boot, tungoom, uuf, leew, taaw, yooyu yëpp am ci xeetu porter quelque chose. Làkk woowu nga ne amut. Nañuy bàyyi léegi yow baatu duniyaa bii nga wax tey, li gën a logique mooy arab moo koy jëlee ci wolof. Teewul baat yi nga jël caabi ni ko wolof amee, lan moo ñu booleeg Inde? Cheikh Omar li mu wax nii lan la waroon a xalaat ñu bokkee. D'ailleurs sax égyptiens yi soo demee ci yéen ñëpp maa ngi leen di digal YouTube, dem leen fi ngeen di wax au tableau. Am na benn béninois, du sénégalais, c'est un béninois, Pierre Nilon, muy wax làkk ma siré gu njëkk, maanaam hiéroglyphe biñ ko daan firi ci copte, maanaam biñ daan ko déchiffrer ci copte, amuñu woon ay baataan yu bëri, maanaam vocabulaire, maanaam amuñ ci woon xam lu nekk lan lay signifier. Mais biñ commencé di ko firi ci wolof ak yeneen i làkk, ci lañ gën a comprendre maanaam làkk waxinu Égypte ancien bi nga xam ne tey ñu ngi koy jëmmal. Ñu ne bi ñu defee étude bi mu jegee na dañ ne làkk Égypte ancien wolof yi ci njëkk moo ci ëppale, ëppale la wax. Teg ci copte bi ñu ko doon giiñ, daal di ñëwaat ba Sénégal ne la séeréer, ñëwaataat Sénégal ne la soninke. Kon suñu làkk yii ku ñu jurut maanaam mënoo leen a jur.
Loolu nag xam-xam moo koy maye. Dafa am benn waay boo xam ne démb da doon tagg comme ni gars yi di taggee Victor Hugo ak yooyu. Dama leen ko bëgg a may rek ñu tëjee ko muy lii.
Ay contre rejet ki sénégalais, loolu gone yu ndaw yi bind wolofal fii nii di def ay concours fii Touba ñoo ko dàq Victor Hugo. Nga may wax waxu rejet ki contre rejet, xanaa déglu woo Cheikh Samba Diarra Mbaye. Alhamdulilahi ki may loolu verbe bi jeexul, daf ko rejeté ci deuxième verbe bi. Alhamdulilahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy, ki mu xëy lan mu ni jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam. Koo xam ni xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day tax a xam te xam loo ko xam day dolli xel. Dégg nga, xam lu xamul day tax a xam te xam loo ko xam day dolli xel. Allitération la jëfandikoo foofu, répétition d'une même consonne en début de plusieurs vers, phrase ou de strophe, moom la jëfandikoo foofu. Nga may wax ay wax figure de style. Serigne Moussa Ka du moroomu ñii, comparé wu ma leen de, ci wàllum bind la ñuy wax. Serigne Moussa Ka jëmmam wala kiyam kenn du ko comparé ak ay Victor Hugo, waaye comme que dañoo dugg ci waxi bind, ci waxi bind la ñuy wax. Serigne Moussa Ka dafa way ba way table de multiplication ci boppam, mu way ko ci wolof. Table de multiplication mu way ko ci wolof, nga xam ne table 2 bi dafay wax ñaar ko ñaar laa boole muy ñeent, ngir Yàlla kenn la amul am lënt. Ñaar bu batee ñett, yëgal ni lim ba mat na juróom benn, yoral pilim ba. Ñaar bu matee ñeent, gaayey seefar ni ko juróom ñett, ku bindi doo far. Ñaar bu matee juróom, ñi naa ko 10, bu dee juróom benn 12 àgg, bu dee juróom ñaar 14. Wolof bu ñuul du mel ni sii di anta. Bu dee juróom ñett, xamal ni mat na 16, sa wax rafet na. Bu dee juróom ñeent, lim ba mat na 18, ku jum am fitna. Kuy wàññi ñaar ñaar ba mu àgg 10, yëgal ni am nga nit, dee ko fonk. Loolu bu ko Hugo di bind di dee di dolli ca lam dee woon.
Xam nga faaw ñu jéem a comme li mu wax pour assurer souveraineté am, wolof lay préféré wax, mais lii wax ju yàgg la. Dafa di damaa moomul sama bopp nag, moo tax ci lu lépp nag teewul rafetlu naa tey jataayu tey bi, parce que FRAPP dafa def rapport surtout ci li nga xam ne moom la Banque mondiale programme bi ñu doon am ak moom, nga xam ne par 5 ans. Ñu waroon a tàmbalee 2025 bi ba 2029, ñuy fàttali état yi mu war a wattu. Te alors que loolu boo xoolee mi ngi sax ci programme Ousmane Sonko. Souveraineté la ñuy wax, économie yu demee noonu.
Voilà.
Mais daal yi ñuy wax daal, nañu fexe. Gis nga boo ci affaire ethniciste wala wàllu làkk ngay xeeb naan nangam amut wala yooyu, na ci nit di tey. Ay lii mu wax nii tey ba ne codifié nañ ko. Moom lan la ci def? Man mii de mën naa wax ne def naa ci dara. Cheikh Anta de 60 000 mots la ñu bàyyil. Tey dictionnaire bi ñu war a defar dañoo doyalagut, plus de 100 000 mots taxaw nañ ci. Te loolu lu avant Baye Fallou di faatu, Wade daf ko recevoir. Moom sax la Wade ne ko yow laa ma fàttaliku ku ma recevoir sama palais bii te waxuma soxla boppam. Lan la ko wax? Mu ne ko boole maag luy tolloog 30 gone, 100 gone yoo xam ne bu kenn am 30 at. Maa ngi ziar Arona Cissé doom ji nga xam ne man sama Cissé gi ma sant, ku ma gis da ngay jàpp ne Baye Fallou moo ma jur. Bi mu ko waxee, Wade boole koog ñooñu, bokkuma woon ci ñooñu. Waaye ñooñu nag ñoo ma jàngal, donte ne am na ci ñoo xam ne sax maa leen mag. Dafa ànd ak ñoom ci àll bu nekk, fu ci nekk na la fa gën a sori. Bu demee ci géej gi tey moom, waaye Fallou yarawut ci géej. Su ma nee xam yàttanta, coof, jarañ, sëdda wala nduumaar yu bari yoo xam ne ci wàllu yëf-yëfaan, ci wàllu géej ak yeneen yoo xam ne tey bu ñëwee ne séeréer, séeréer bi nekk Bawol tey bu ñuy waxanteeg beneen séeréer, dèjà sax ñu ngi ci sept dialecte bi gën a jege wolof, day dem a dem ba làkk wi dafay gën a jege wol tafaatin mi.
D'accord, ouais.
Mënu laa waxal baatu séeréer, te bu waxee nga xam ne séeréer la. Xam nga lu tax? Parce que séeréer baat bee séeréer la. Xam nga séeréer mënul wax double consonne, maanaam tey nga daal ne dëbb wala nga ne balla, nel tafaatin mu waxal la Balla Gaye bala lay wax. Terema ñu ne sax làkk yi dañuy duggante, c'est très normal. Wolof jël ci séeréer wala séeréer jël ci wolof wala lee jël nga fekk ko fee, loolu teewul aw làkk di làkk. Mais bu ñu jël suñu làkk yi di ko doyadil.
D'accord, var nga Cheikh Oumar, mais Abdallah Mbodj nee na Saa Wolof, pourtant il a raison, les Russes disent xaqayu.
Xaqaayu.
Il a bien conjugué.
Ma ne.
Voilà.
Xam nga man la ma ca wax ci loolu mooy riis bu amee xaqataayu wala xaqayu, moom mu da dafa ne xaqataayu. Su ko amee Bu mu jàpp ne kon wolof daa jëlee ci riis. Lu tee mu gis le contraire. Man li ci diw ma sax, est-ce que sax la nangam nangam ak yooyu.
D'accord.
La ma cay wax mooy.
Mais langue yi xanaa du pour ñu déggante moom.
Waaw, non.
Déggante nañ kay.
Suñ borom sax daf ko wax.
Léegi jamono ji dafa dama toll foo
Inaa xalaqnaakum min zakarin wa jaxalnaakum xabaa'ila
mënoo utiliser mooy
li taarafu. Mu ne maa leen bind ci ay gën ngaa wuutente.
Pour ngeen
ay wirgo ak yooyu pour waa jeex na.
Jeex na.
Làkk yi.
Ah, on se comprend kay.
Non. Déet, mais nag boo doonee borom xam-xam ba pare taxaw ŋàññi ne làkk sàngam amul. Xam nga tey mi ngi ñëwaat tey dëggal ko, te pourtant bi may xëy si xaw ma woon lii lay wax ci biñ toogee fii laay doog a liir gis ne lii la, te li mu wax dafa sedd sama xol, naru moo ci woon a tontu, mais moom ma sama bopp.
D'accord.
Même français boobu sax day abbu des fois anglais, anglais bi di abbu arabe.
Non, français kay mooy champion ci loolu.
Ay mots latin, ay mots grec.
Arabe arabe Abu perse lu dul jeex.
Donc yooyu du problème.
Làkk yi dañuy maanaam kenn mënu leen a xeex, ñoom ñoo mën a xeex seen bopp.
Est-ce que
Xam nga tey lu mel ni arabe nii, arabe Yémen la samp, jaar Arabie Saoudite, yeneen làkk yam fa fekk mu lekk leen. Maanaam làkk mën naa jur doom, doom ji lekk ko. Boo xoolee li mel ni mandeng, gis nga bu fekkee ne làkk daf laa gën a riis mbatit, ëpp la ay bagages yu bëri yu war a mas a jiite. Comme gis nga arab li mu lekk, arab ni mu lekkee làkk yi nekkoon Arabie Saoudi ak côté yooyu. Bi mu demee ci Perse mënul ci moom salaamaaleykum, au contraire moo jël ci Perse, parce que Perse dafa riche ci civilisation. Les mandeng comme sama maam Kaya Maga bii gars yi di wax ak yooyu, bi ñu demee ba nguur gi tas, ñu ñëw Jolof, yaa ngi nii ya lu ñu lay wax Jaxate Siise. Bi ñu takkee ay wolof ñii ta kii ak dañoo dem a dem ba mënoon naa tey nga gis mandeng comme làkku nguur la woon, mënoon naa lekk séeréer wala mu lekk wolof, mais parce que làkk yooyu dañoo riis moo tax mandeng lekku leen. Suñ làkk yi maanaam suñ borom daf ci def xéewal, muy mandeng beeg maanaam muy soose beeg muy sooninke beeg yooyu, nañ leen defar comme lii mu mujj a wax tey. Loolu laa d'accord. Heureusement nag tey mu ñëw defaraat li mu yàqoon.
Voilà,
mu defar ko, mais comme ay nit dañ ma sollicité, mënuma ci ñàkk a leeral.
Leer. D'accord, jël nga temps bi yëpp leeral ko. Dañuy jeexal ak le premier ministre Ousmane Sonko ak Demba Thioune sax lañ koy jeexalee. Moom dina rek dem taxaw janoo ak Assemblée nationale ci rek vendredi, nar a répondre ay questions yi nga xamante ne ni dina ay député yi fa nekk, soit ak ni ñu leen koy départager, dinañ ko poser.
Waaw.